Bëgg Sénégal nekk réew mu naat, béykat yi ñu gëstu leen, bañu rek gerte gerte rek, jëmbaleen ci yeneen yi. Coton bi mu fi, maïs bi mu fi, suuna bi mu fi, gerte gi mu fi. Ñu seet nu ñu koy defaree, moderniser ko, indi tracteur yi ci tool yi, defar tali yi, jël ay avion ñuy dem Kaolack, di dem Saint-Louis ci aérodrome yi, taxi avion, embouteillage du amati. Damay révolutionner le Sénégal. Mbedd suuf bëggatuma koo gis comme Europe. Europe mbedd yëpp dafa dañ ko goudronné.
D'accord. Maître, sa numéro fiche ñaata la yow?
84.
84, d'accord. Parce que dama ko dul dégg comme ni may déggee yenn numéro fiche yi.
Waaw, ñooñu duñu kenn xamu leen moo tax.
D'accord, non, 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 mais maître, non, dama la laaj sa numéro fiche nga wax ma ko.
84.
Mais non, 84 nga wax ma ko. Ah, mais jeex na, loolu rek laa bëggoon dégg.
84.
Mais xam nga, par exemple, man dafa am ay numéro yoo xam ne vraiment dama leen di dégg lu bëri yoon. Loolu rek moo tax ma laaj la, wax nga ma sa numéro.
Pape, Xamul tax.
Waaw.
Ku kenn xamul.
Ça da nga ko doon xoolaat ou bien?
Non, dama doon xool benn affaire.
Non, ban? Ok.
Dama lay wax rek ki quittance bi la nekku ci.
D'accord.
Non, sincèrement nag, booy neexul ba neexul, mais man awma benn yaakaar ci Sénégal daal, awma ci yaakaar. Chaque jour am déception, chaque jour, chaque jour ma am déception.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Sama gars yi, di leen like vidéo yi, du leen wàññi dara te daf ñuy yokk, te xam naa ne dina leen yokk. Kon dee leen like vidéo yi, sama gars yi. Gars yi, avant may wax si kii waa ji, maa ngi leen di wax ne maa ngi ànd Serigne Moustapha Mbacke, ah, di seetu Serigne Abdoulaye Mbacke, di ñaankat boo xam ne Yàlla may na ko lool ci wàllu ñaan, mu mën ci lool. Yor na butéel boo xam ne nag lépp lu jëm ci wàllu ngóora moo ko tax a jóg. Képp ku jokkoo ak moom, incha Allah rabbi, comme ni ma koy faral di waxee, sa aajo dina faju. Jël leen numéro téléphone bi ngeen jokkoo ak moom, day ñaan tamit, day listixaar. Gars yi, te xam ngeen, yéen xam ngeen Maître El Hadji Diouf, man sama doom ndey la, yéen xam ngeen loolu. Am na sama benn xarit boo xam ne fu ma romb Maître El Hadji Diouf la may wax, moom daf may xool rek na ma Maître El Hadji Diouf. Xam nga ne si Maître El Hadji Diouf sama xarit la, man fu mu génnee di wax war naa xam ne su paree dinaa def vidéo si moom. Mais tey vidéo bi sax moom taxu koo jóg, vidéo bi am na leneen lu ko tax a jóg. Mais Maître El Hadji Diouf dafa am lu ma gën a neex ci wax ji mu wax, déglu leen ko.
Bignona ci ban région la bokk?
Non, région boppam la.
Déedéet, Bignona Ziguinchor la bokk. Oussouye Ziguinchor la bokk. Sénégal fen yi fi am at yi, kàcc yu rëy yi fi am at yi.
Yow naka nga bëgg a jiite Sénégal te xàmmee woo raison yi ak département yi, xàmmee woo loolu quoi? Yow après nga ne da nga bëgg a ñëw def Sénégal ay taxi avion, ay lii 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 def. Yow Maître El Hadji Diouf, ni nga yàggee ci réew mi, mën a goo xam Sénégal ba léegi, mën a goo maîtriser Sénégal ba léegi. Vraiment nag jot na nag, wax dëgg Yàlla. Ah, man moom bëggoon naa am sa numéro ñu waxtaan quoi. Xam naa buñ doon waxtaan duñu xuloo, duñu waxante dara, dañuy waxtaan rek entre xarit ak xarit, parce que yow sama gaayen nga, man sama doomu nga, man dama la bëgg de. Ñii di ma seetaan xam nañ ne man dama la fan, dama la bëgg. Yow man dama lay topp, man yow rek laay topp. Loolu gaa yëpp xam. C'est yow sa fiche parrainage xamoo numéro bi, ñu ngi la laaj nga sëgg ci feuille bi di xool quoi. Ay xawma 80 ñaata nga wax sax, man maa ngi koy soog a dégg depuis démb. Nee na nag yëngal na dëkk bi, nee na dëkk bi yëpp, nee na fépp fu ñu dem di ut parrainage, dëkk bi yëpp dañuy génn. Nee na dëkk baa ngi yëngatu ndax moom quoi.
Parrainage kenn xamul nu mu toll, kon yow mën nga njort ni parrainage du la téye.
Mais nu muy téye ti man maam au moins 20 fois plus la ñuy laaj.
D'accord.
Boo amee presque 1 million kay, da nga 20 fois 50.
Mais maître, affaire bi yaa ngi koy ngandal de.
Affaire ban?
Non, parrainage bi.
Mais xanaa gisoo
Yaa ngi koy ngandal de.
Yow gisoo image yi?
Yaa ngi koy ngandal de.
Benn xanaa gisoo image yi? Foo dem dëkk bi tukki, àdduna bi tukki. Du benn quartier rek mooy génn. Xoola, xoola Saara Nimzaar, ñoom Mami Thiam, xoola madame Sow Medina Baye, xoola ñoom Oumy, ma Oumy Diallo, ñooñu àndoon ak Cheikhou. Xoolal ma, mais boo leen limee ku lim da ngay juum, mais am na ci ñoo xam ne mention spéciale lañu am. Mais comme bu rëy Fall mi.
Man moom dafa mën dafa am beneen dëkk bu muy nekk di fa dund bu bokkul ak dëkk bi ñu nekk ñun, parce que fii ñu nekk benn parrainage lañ fi gis mu yëngal dëkk bi muy 111. Bu weesoo 111, ñeneen ñi ci des ñëpp de man xawma ci yeneen candidat yi lan mooy seen numéro, mais benn numéro laay dégg muy 111. Xam naa ne 111 bi téye na bës bi, mais moom nee na mu ngi yëngal dëkk bi. Yàlla baax na.
Maanaam man benn affaire moom xam naa ko. Gis nga Macky Sall, président Macky Sall laay wax, président Macky Sall quoi, ma jox la sa wàccuwaay. Président Macky Sall, gis nga yaa ngi ne da ngay bëgg Amadou Ba mu nekk sa candidat, da nga bëgg mu wuute la. Xaw ma loolu dëgg la ci yow, xaw ma, mais bis boo juumee ba Amadou Ba nekk président, di nga mere ku la deful dara. Parce que xam nga lan moo tax ngay mere ku la deful dara? Gis nga président Macky Sall, yaa ngi gis yu sew sewaan yi ngay def Amadou Ba, bul yaakaar du ko jàpp. Amadou Ba li nga koy def neexu ko de. Nañ waxante dëgg, yow koo xam ne saa yoo ko yóbbee ci mbooloo da nga ko fay humilier quoi, ci ay affaire détails yu sew yoo xam ne yow nit ñi dañ koy gis quoi. Déjà yóbbuwoon nga ko fi fan yee, xaw ma fan, c'est tournée économie, xaw ma tournée politique boobu, nga romb nuyu ñëpp, ñëw romb ko jàll. Yaa ngi dégg, xaw ma nuyu bu sew nga ko nuyu sax jàllaale ak moom. Tey mu ngi ñëw mu jàpp ci affaire bi, ndeysaan, taxaw taxaw, xaar xaar, dafa xaar, dafa muñ. Billahi dama xaw a rut, dama ko xaw a yërëm instant boobu nag bi muy taxaw noonu di xaar, ndeysaan, ñu coppite ci drapeau bi jox ko quoi. Sawaay sawaay taxaw na ndeysaan ba sonn, Macky ñëw romb ko, daggal gaay yi, jël ciseau bi. Oh mais non, c'est man Amadou Ba li muy dund metti na ma daal. Oh short, oh dafa non, metti na, metti na. Ne man li may tiit, xam nga lan la? Mooy président Macky Sall nga jëm ba Amadou Ba nekk président. Bis boo nekkee sa président di nga mere ku la deful dara. Fii laa la koy waxee, parce que dina fay. Gis nga yi nga koy def nii, gars yi di dagg vidéo yi di ko dugalaat ci réseau yi, mu ngi koy gis, te lii da koy metti. Man loolu xam naa ko, da koy metti. Te gis nga nag dina ne cell bàyyi la ci biir ba nga buux ko, may ko doole ba mu toog. Après yow affaire yi da ci ngay doog a comprendre quoi. Gis nañ ko ci Afrique bi, ah, ñoo xam ne dañu jëloon seen poulain, jël ko may ko doole, fexe ba mu wuutu leen ci seeni tapale. Après ba mu tourné, ñoom la jël dugal leen ci kaso bi, du benn du ñaar, gis nañ ko fi. Te lii rek mon mën na tax moom après mu fayantoog yow, parce que da nga ko doon, da nga koy humilier quoi. Da nga koy jàpp di ko humilier, di ko def ay affaire yu sew yoo xam ne yooyu yëpp xam naa ne mu ngi koy gis, mu ngi dugg ci réseau yi, mu ngi gis affaire vidéo yi ñuy dagg di ko dugalaat, di ko ci jàpp ay kaañ, mu ngi koy gis. Te xam na ne yow kii con moom xam na ne tegoo ko fenn, xam na ne considéré woo ko, xam na ne joxoo ko wàcc waayam, parce que yow kii nee nga moom mooy sa candidat, da nga ko war a di jiital ci kanam. Am na foo xam boo leen fa demee sax, xoolal, yëkkatil niveau, may ko benn gëdd bi, jox ko benn dayo bi. Boo daggee affaire yi, balaa ngay jox kenn nga jox ko moom, wala nga jox ko ciseau bi sax ne ko kaay dagg, parce que moom nga ne moom nga bëgg mu wuutu la, mooy sa remplaçant ci li nga bëgg yow, bokkut ak li Sénégalais yi bëgg nag, mais li nga bëgg yow loolu la. Mais yu mel nii sax, xoolal, jox ko ciseau bi mu dagg séddale, mais nga bàyyi ko foofu ci ginnaaw, yow joxoo ko sax quoi. Ah non non non, ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na, oh ñaaw na, sama yaram daw na quoi, sama yaram daw na daal vraiment. Mais nag Yàlla baax na, Yàlla baax na. Comme yéen jàpp ngeen ne Amadou Ba mii moo gën ci yéen, ay ca nañ dem. Fii laa ko waxee, vidéo bi dañ koy waxaat, dañ koy daggaat fii, partie bi may waxee nii dañ koy dagg tegaat ko ëllëg. Yàlla ñu fi Yàlla bàyyi. Yéen jum leen ba Amadou Ba nekk seen président, bu boobaa ngeen comprendre, yéen waa Benno Bokk Bàkkaar, yéen bis bu Amadou Ba nekkee seen président, non ngeen doon xam ne yéen da ngeen doon nelaw, da ngeen di doog a yeewu jour boobu ngeen yeewu bis bu nekkee seen président. Te nañ dem nag, li si kanam rawati bët.
Waaye ba tey ba ñoo commencé, du ma dañ di leen présenté Serigne Saliou Mbacke borom njurul. Ku yàgg seetaan sama vidéo, yàgg ngaa gis ma leen koy présenté, muy ko Yàlla dénk xam-xam loolu nag, macha Allah.
Li nga wax mooy dëgg.
Kon boog Serigne Saliou Mbacke borom njurul, présenté waatal garab gi, gars yi mën a xam njariñ li.
Borom njurul cabinet la yoo xam ne am na Dakar, Dakar rek la ñu ne amoon. Léegi am na Mbuur, am na Touba, ñoo ngi ci sant Yàlla. Garab bi day faj 15 maladies. Te na nga ko gisee nii, xam nga étagère yi nga ko fekk. Doo gis benn yoon ñu dugal ko ci frigo. Du xeeñ, te boo ko tegoon 4 mois du yàqu. 15 maladies lay dindi. Muy ndoxum siti, hémorroïde, ballonnement, bët yi lëndëm, biir buy metti, tànk yuy xar, estomac, insomnie, sinusite, fatiguement général, diabète, tension, perte balance, règle douloureuse, l'impuissance sexuelle, da koy dindi ba mu jeex tàkk tàkk seeram.
Te moom boo koy naan da ngay gis résultat te doo si jël lu bari.
Macha Allah, defe naa ne ñoo ko déggandoo. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Garab gi nag mi ngi tudd borom njurul, muy garab gu baax a baax gu am am njariñ sax. Ba tax na képp koo xam ne aussi bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw nga contacté ci numéro téléphone yi ma leen bëgg a jox. Bu nekkee Dakar nga nekk, jëlal 77 199 93. Yow mi nekk Mbour, seen cabinet 76 la, 611 33 60. Yow mi nekk Touba aussi, bu nekkee bëgg nga ci garab gi aussi, jëlal contacté, mooy 78 578 68 40. Kon boo gaayee numéro téléphone yii ma leen defal ci suuf, képp koo xam ne bëgg nga ci garab gi, gaawal nga gaaw contacté cabinet bi la gën a jege. Boo ko defee, incha Allahu rabbi, doo ko réccu. Aussi képp koo xam ne bëgg nga mu seetal la, defal la ay ñaan, xam-xam bi sell na te macha Allah, li ma gën a neex ci moom, léppam alxuraan la.
Waa seet moom, wax dëgg Yàlla, Yàlla may nañu ci. Seet nag ñu ngi koy defee ci xelmu nujum, muy xam-xamu biddiw. Bu dee listixaar, ñu ngi koy defee ci alxuraan. Ñun dañ lay wax lépp loo xam ne weesu na ak li nga xam ne yaa ngi koy dund nii, te xam nga ni lii moom mi ngi lay arrivé, moo xam métti na, moo xam méttiwut, yaa ngi koy dund nii, ak li nga xam ne ñëwagul. Loolu nag xëy na dund goo ko, waaye dana am signe yu la koy wan. Dañ la wax signe yooyu, wax la sabab bi, lépp lu la dal, wax la fi ngay teg sa tànk, wax la li nga xam ne moo lay yàqal, ba noppi wax la sarax ya, li nga xam ne boo ko defee rek mu dañ.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo gars yi. Serigne Saliou Mbacke borom njurul moo nekk noonu. Xam-xam bi set na, sell na te léppam alxuraan la. Kon boog gaaw leen gaaw ngeen contacté ko. Serigne Saliou Mbacke borom njurul, kontaan naa ci li ngay saafara jafe-jafe askan wi.
Voilà sama gars yi, mu ngi noonu. Kooku mooy Serigne Saliou Mbacke borom njurul, yor garab boobu nga xam ne day faj 15 maladies. Képp ku jokkoo ak moom, incha Allahu rabbi, sa aajo dina fajo. Mais am na fasu amygdale boo xam ne moo koy defar ci loxo boppam. Képp ku jokkoo ak moom, am na bitig bu nekk Mbour, am na ko Touba, am na ko ci Ndakaaru. Képp ku jokkoo ak moom, incha Allahu rabbi, sa aajo dina faju. Jël leen numéro téléphone bi, koo leen jokkoo rek. Am na ci barab yoo xam ne ay ndawam la fa teg, mooy Mbour ak Touba. Mais boo ñëwee fii ci Dakar nag, di nga mën a jëflante ak moom loxoog loxo, incha Allahu rabbi.